Ngeen diglu ndigal. Jërëjëf. 28 nag ñu ngi koy laaj ci turu Touba, arafu Touba yi.
Fall yàgg fi loolu te wér, njaboot Seex Sakkoor gi yëpp, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Allah Allah, góor yàlla yi, man damay màjjal jox ko sëñ Fallou Fall addee 20 dërëm dong laay laaj. Gis naa ko ci ab sàkkoor ku ma jox ren dem danga ma jox déwén te da nga yokk. Laajoon naa ko fii ñu yokk ñëpp kii 20 dërëm dong laay laaj kese. Yéen Baay Faal yi laa koy laaj, ñi ci def joxe nañ. Yéen góor yàlla yi doon sikkar, làmbu leen seen poos yi, jox ma kenn ku ne 20 dërëm ma jox ko sëñ Fallou Fall addee. Joxuma kenn, sëñ Fallou Fall laa koy jox addee. Yéen Baay Faal yi laa.
Xaaral, après ma envoyé la ko, dinaa la doon.
Ban nga moom?
Moom mu nganda bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaar ci turu Cheikh Mamadou Fadilou Fall ibnu Cheikh Sakor ak mboolem njabootu Cheikh Sakor gi yëpp, mooy rakkam yu baax yi toog ci peggam ak mbooleem taalibe yi yëpp. Kenn ku ci nekk ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay ci bis bi, di la siyaar, siyaar bi gën a rafet, waaye bi gën a kawe, waaye bi gën a tedd, waaye bi gën a jot ci ndigalul Cheikh Mamadou Fadilou Fall ibnu Cheikh Sakor. Ginnaaw loolu ñuy def rek ab soññee ci liggéey bu tedd bii nga xam ne nii mi ngi jaare ci jëmm ju tedd ñu koy defal Cheikh Sakor, mu jaar ci Cheikh Mor Talla Fall ak ñi nga xam ne nii ñoom la àndal liggéey bi, waaye mu koy defal sëriñam bi, xaritam bi, magam ju baax ji, Cheikh Modou Fadilou Fall. Waaye it mu ànd ko ak mboolem ñi mu bokkal Cheikh Sakor, ñi nga xam ne ñoo ko féete ak mag ci moom, ak ñi nga xam ne nii mooy seen mag ci biir kër Cheikh Sakor, ak mboolem taalibe yépp. Muy bisub sant, ñu tudde ko Cheikh Abdoul Sakor Fall, di doomi maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye mu wàcc woon ci dëkk bii, waaye it mu bokk ak ñoom ci fànn bu ne, ci ni nga xam ne noonu la ko lislaam di waxe, ci ku baax ku ne dana la tànnal néeg bu baax, moo xam ci waajuru góor la, moo xam ci waajuru jigéen la. Kon noonu la ko tànnalee ci néegu waajuru jigéen wi, soxna su tedd su baax su ñuy wax soxna Debbo Sarr, waaye mu bokk ci néeg bu baax, néeg bu sell, waaye néeg bu teddit, néeg boo xam ne nii taarix nettali na ne suñu amee tey Seexul Xadiim fii ci Bawol, wala ñun murid yi ñu am ko, moom ci néeg boobu la soqi ko. Ndax maam ma Lamin Sarr mi nga xam ne nii dafa jànkoonte woon ak buuru Bawol ba taxoon maam Balaay si ñëw seet si ko, des fi ba wàcc fi ak njabootam, moo waral ba Seexul Xadiim meññee ci loolu. Te buuru Bawol waxoon na ko ne ko su fekkoon ne amoon naa ku mel ni yow, kon maam Lamine Sarr mi du ma joteeg moom ba faat ko. Te maam Lamine Sarr, kenn ku ci nekk xam na ne fi mu newoon fii ci réew mi, kenn ku ne xamoon na ne ñoom seenum néeg mooy néegub lislaam, mooy néegub alxuraan, mooy néeg boo xam ne nii néeg bu doon dundal diine la. Kon bi Sëriñ Tuubaa di ñëw, néeg boobu ci loolu la ko fekkoon, waaye néeg boobu ci la soxna Debbo Sarr bàyyi ko, waaye ñëw feeñaat ci néeg bu tedd bu sell, muy néegu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ñoom it ñu nekkoon ci loolu, ndax mbooleem xam nañ ne it ne maam Cheikh Ibrahima Fall laata mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa, lislaam ni ko gay yu baax yi doon peege woon na ko noonu, ba wattoo woon ko noonu, wattoo woon noonu alxuraan, ba doonoon koo xam ne nii wax nañ ne bi muy seet Serigne Touba, nijaayam lam leen njëkk a wax ci ni mu koy gàttalee, dana leen su ma toogee moom 40 guddi ci néeg, danaa xam ba xam lu nekk ci moom. Wax nañ ne suñu demee ba guddi dañuy séddoo kaamil alxuraan bi, su buñ ko jàngee ba noppi, bi mu amee 40 guddi la leen waaxaat, dajalewaat leen ne leen kii de ki muy seet, suñ ko bàyyee mu seet ko, suñ njëriñu àdduna ak suñ njëriñu àllaaxira ci la nekk su ko gisee, waaye suñ ko téyee suñ yàquteeg àdduna ak suñ yàquteeg àllaaxira ci la nekk. Kon nañ ko bàyyi mu seeti ki muy seeti. Muy booba lay wër Seexul Xadiim. Kon mu bokk ci néeg boobu. Mu mel ni it ne su fekkee ne dañoo daje di def baatub sant, baatub cant, suñu borom bi tabaraka wa taala moo ko njëkk a wax, ndax moo nekk du sant nit doo sant Yàlla. Ndax suñu borom bi tabaraka wa taala wàccul ci kaw suuf di jox kenn dara, lépp lu muy jox doomu aadama dafa am ci doomu aadama yu mu ko jaarale. Kon dafa am ay sabab yu mu ko jaarale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu loolu ne ñu kon ku du sant nit doo sant Yàlla. Kon dafay baat bi nga xam ne nit ñi dañ koy wax naan kenn warta sant ku dul Yàlla. Kon loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam génne woon na ko fi, ndax mos nay taxaw guddi moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam di julli ba tànkee ne suñu yaay Aysa ne ko yow yonent bi Yàlla bi nga xam ne nii yow suñu borom de jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, nga wa ngay taxaw guddi yi ba sa tànk yi demee. Mu ne ko afala akuna abdan sakura, kon man duma jaam boo xam ne ndax du ma sant Yàlla. Kon mu mel ni cant fi lañ ko fekk. Waaye Seexul Xaddim am lu bari loo xam ne nii joyal na ko ci xasidaam yu baree baree bari. Suñ yemoon rek ci Wakkaana Haqqan rek, kon suñu sang bu tedd bii nga xam ne moo feeñ ci néeg bu sell bii, kon dafay fekk ne Seexul Xaddim doon na ko tudd fu bari, nga xam ne baatu sant ñëw na ci xasida Sëriñ Tuubaa yi lu baree bari di Seex Sakkoor di laata feeñ jamono. Kon mu mel ni Seex Sakkoor doonoon na koo xam ne nii ca fañ ko tànne woon ca ñu baax ña, nekkoon na koo xam ne nii ku doon eggile liggéeyu Seexul Xaddim bi la, ku doon mottali liggéeyu Seexul Xaddim bi la. Waaye mu boole woon ko ci néegu maam Cheikh Ibrahima Fall, dénkoon ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax bu ñu xoolee rek aaya bi nga xam ne moom lañ tënkee Wakkaana Haqqan, muy Wakkaana Haqqan alaynaa nasrul mu'minin, mu mel ni kon ki nga xam ne nii moom mooy dimbale jaam yi, Waaye mooy xettali jaam ñi, waaye mooy ëllëg mooy ki nga xam ne nii moom ci la jaam ñi di xettali ko. Kon aaya boobu rek dafay ne ñëwaat liñ doon wax naan wa kaana haqqan, maanaam Seex maam mooy maam Cheikh Ibrahima Fall bu wér, waaye mooy Cheikh Abdou Sakour bu wér, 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 wér. Kon mu mel ni dañoo fanaane guddi goo xam ne dañ ci doon sant ki nga xam ne nii ab jaam la boo xam ne nii jaamu suñu borom bi la, waaye jaam la boo xam ne buy sant Yàlla la, mooy Abdullahi Sakour. Kon mu mel ni loolu li ko Sëriñ Tuubaa doon xemmeem xemmeem, doon ko tudd fu ne ci xasida yi, ndax man damay wax ne bu ñu demee sax ba ci Mafatul Bisri, bari na fa loo xam ne baatu cant boobu day ñëwaat ci moom, waaye bari na fu mu koy tudd, ndax am na foo xam ne dafay indiwaat aaya boo xam ne boo demee ci Yaasin da nga ko fekk, man innamaa amruhu izaa araada shay'an yaqulu kun fayakun, waaye ba mu ca ne dane amin ya rabbal alamin, ya sakuru, ya alimu, ya baaxi, ya akramu, ya naafi, ya rabbal alamin. Kon mu mel ni li suñu borom dàmmale woon ci loolu, nga xam ne ku xam moo la xamal, waaye ku am moo la amal, waaye ku manit moo la manal. Kon ci baat boobu ci jëmi boppam lu ko nit di amee, te kenn munta def lenn loo xam ne nii lu kawe ak cant la, waaye lenn munta def loo xam ne lu kawe lu gën cant la. Te xeeti jaamu Yàlla yi ñuy def yëpp, cant mooy li nga xam ne moo ci gën a kawe. Kon loolu it war nan bu ñu toogee fii, kon ñu xamaat loolu ak li ñuy dajale mooy lan. Mu mel ni ki nga xam ne nii mooy suñu buntu ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, te mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, te bu ëllëgee suñuy woo ci turam la ñuy wooye, su ëllëgee suñuy fay ci turam la ñuy fay, lu ñuy jox bu ëllëgee ci turam la ñu koy joxe. War nañu suñu xoolee ñu waxtaanaat ci moom, waaye ñu waxtaanaat ñu nit suñ biir, ñun ci taalibe yi suñu biir, waxtaanaat suñ diggante ak sëriñ si, waxtaanaat suñ diggante ak sëriñ bi. Te day na sëkk rek ñuy xool Cheikh Mamadou Fadilou Fall mii, ñuy xool njabootu Cheikh Sakour bi, doxin bi nga xam ne moom la ñu doxe. Doy na sëkk rek ñun taalibe yi ñu dàggantewu ci loolu, waaye doy na sëkk it ñu xool ci loolu man cee mën a doxe. Te suñu xool booloo gi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ci ñun, tey toujours mu di ko wax, te alxuraan bi ñu ko wax, waxtasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Mu mel ni jàpp leen ci sama buum gi te bañ a tàqali ko, waaye nosu leen ci sama buum gi te bañ a tàqali ko. Mu mel ni kurus yi genn buum rek moo leen boole, waaye saa yi su buum gi daggee rek kurus yi per yi day tasaaroo, amaana sax am per bu réer. Sëriñ bi nag loolu it bëggaluñu ko benn yoon, mu bëgg toujours ñu jàppoo, bennoo, yéenante jàmm, fonkante. Te loolu kat ñoom mën nañoo xool lool ci ñoom, loolu ci ñoom rek. Suñ ko xoolee rek jërul ñu koy jéggaani fenn, waaye jërul ñu koy wuti fenn, waaye jërul ñu wuti benn aaya. Ndax aaya boobu moom Cheikh Sakour def na ko ci njabootam ba noppi. Njabootu Cheikh Sakour yëpp benn bopp lañ, wenn say lañ, ñoo bokk benn baat bu ñu doxe. Lu kenn ki wax, loolu ñëpp wax. Loolu ñun taalibe yi suñ ci xoolee, li ñu bëgg danañ ko am, fi ñu bëgg egg danañ fa egg. Li ñu sëriñ bi bëggal it bu boobaa day yomb lool ci moom. Te loolu rek njariñ rek la ñu sëriñ bi bëggal, ñu jariñu ci Cheikh Sakour. Mu mel ni tey suñu toogoon tey di leen wax ay kiraamay Cheikh Sakour, wala ñu leen di wax la leen la Cheikh Sakour defoon, ndax loola ñun danañ mën a egg ca loola ba bu ñu jógee ñun ñuy doxe loola. Waaye nañu xool loo xam ne nii saayir la, soo xam ne suñ ko waxee ñun njaboot gi, te ñun njaboot gi ñooy taalibe yi, ndax ñii ñooy suñu sang, ndax ñun loolu suñ ko waxee, bu ko defee ñun taalibe yi ñu mën a doxe ca loola, su ko defee ñu mën di jëfe loola, su ko defee loolee bu boobaa njariñ daal di ñëw juddu jëm si ci ñun. Su boobaa kenn ku ci nekk la nga doon wuti ci sëriñ bi da nga koy daal di gaaw am. Loolu nag mooy li nga xam ne moo ñuy amal njariñ. Te Cheikh Sakour kët mboolem njabootu Cheikh Ibra yëpp, ñi nga xam ne dañ koo féete woon mag ci kër Cheikh Ibra, kenn ku ci nekk joxoon na la wàccuwaay bi nga xam ne moom nga amoon sa diggante ak moom. Suñu xoolee njabootam gi, amul kenn koo xam ne nii génn nga ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolu rek dafay firndewu ne ñu wax leen ne Cheikh Sakour mbooleem magam yëpp, kenn ku ci nekk dafa toppoon sa ginnaaw, defoon la ngay maam Cheikh Ibrahima Fall, defoon la nga dib sëriñam, defoon la ngay kilifaam, du yëkkati dara te amu ci ndigal. Loolu it ñoom ñii ci jëm bopp loolu rek la ñuy doxe. Kon ñun taalib yi si jëm boppam dafa am loo xam ne nii suñu dajaloo war nañ koo waxaat, jëmewaat ko ci sang bi, jëmewaat ko ci suñu bopp.
Njabootu Seex Sakkoor bi loo leen gis ñuy dox ci ndigalul Sëriñ Tuubaa la ñu nekk, wàcc ñu benn yoon ndigal, bët bu set, guddi ak bëccëg ci loolu la ñuy doxe. Te ñun dañuy baaxoo di wax naan nañu xool ñoom njaboot gi ni ñu mel. Kon njaboot gi suñu xool ni ñu mel, suñu jëwriñ mi nga xam ne sëriñ bi dafa doxale suñu diggante ak moom, daf ñuy wax ne ñu yéen ñun bu ngeen di waxtaane njabootu Seex Sakkoor gi ni ñu mel, bennoo gi ñu doon, te yéen bennoowu leen, kon ana loolu lan la leen di jariñ? Lu ñuy jariñ ñun? Du ñu jariñ dara. Kon li nga xam ne moo am solo, guddi gi nga xam ne dañ koo fanaane di fi tudd baatu laa ilaha illallah, te mboolem xeetu Yàlla, jaami Yàlla yi, baat boobu gën cee kawe mboolem baat yi, moo gën a kawe julli, moo gën a kawe woor, moo gën a kawe natt asaka, moo gën a kawe aj Màkka. Kuñ fi bàkk suñu borom bi tabaaraka wa taala lañ fi doon bàkk guddi gi ba bët set. Te maam Cheikh Ibrahima Fall kat baat boobu la jëloon, raw ci mboolem góor Yàlla yi, ba pëndam sax kenn mënu koo séen, kenn mënu koo dab. Képp koo xam gis ci yoon wi maam Cheikh Ibrahima Fall lay roy, bëgg a doon maam Cheikh Ibrahima Fall. Ku yëngu ci yoon wi it doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall ngay doxe, waxinu maam Cheikh Ibrahima Fall ngay waxe. Xëy na nga dem ba am mbooloo mu toll mu la topp, nga bëgg a teg loola ca suuf, waaye doxin wa moom moom ngay doxe, waxin wa ngay waxe, jëfin wa ngay jëfe. Kon mboolem yoon wi yëpp kenn rek la ñuy roy, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag kenn rek la tegoon défense muy Serigne Touba. Te Serigne Touba kat waxoon na ne ñu benn taalibe bi rek laa am, muy Ibrahima Fall rek laa am mu di taalibe, waaye képp koy xam ne nii wax nga ne aslamtu nafsi, Cheikh Ibrahima mooy sa taalibe, mooy sa sëriñ. Te loolu mbooleem yoon wi ku wéet ak ku wéet li kuy nongul nañu ko, nongul na ko njabootu Cheikh Ibrahima yëpp. Kon ñun suñ jëm bopp nañu gën a góorgóorluwaat, taxawaat bu baax, te xamaat ki ñu am mooy kan. Tey kat dafa am kilifa bu baax boo xam ne daf may nettali ci moom, wax ma ne ma moom de mos naa ànd ak Cheikh Sakkoor jóge Daaru Fall, muy taw taw bu metti. Nee na suñu diggante ak Baye Cheikh mi mënoo gis sa bopp ngir taw bu metti. Nee na ñuy dox ci taw bi ba si guy ndëwee. Nee na mu ne ko Aliou, mu ne ko Fall, mu ne ko jàdd dugal ci kër gi nga àbb fi lu ñu mën a teg suñu kaw bala ñoo jiñ dara. Nee na mu dugg fa, nee na dañ waaru weñ nañ ko abal. Nee na biñ ko abalee, nee na muy jël grand mbubb mi dugal ci, teg ci bopp bi, këppoo paan bi. Nee na diggante boobu fi la leen ay ndox dal. Nee na ki ne ci kër gi biñ ko fëggee, nee na mu ne ko Aliou foo jaar? Mu ne ko maak baax ke dañoo ànd, ubbil ñu. Nee na bi mu leen ubbilee, nee na mu ne ko foo jaar? Mu ne ko wax xanaa da koy laaj sëñ ba xam fan lañ jaar. Nee na bi Cheikh Sakkoor toogee da ko wax ne ko Aliou de xaw ma ba xam nit ñi ñoom jiboo nañoo man. Kon kooku amulul kenn koo xam ne nii ku mu jàppal dara la, ndax kuy xettile la, xamul ba xam moom nit ñi moom jiboo nañoo moom. Daan ne ko waaye de sama borom man jiboo naa ak man. Daan ne ko Aliou Fall de man sama borom jiboo naa ak man. Kon ku mel noonu suñ ko amee dañuy xam ki ñu am mooy kan, dañuy xam li ñu am lan la. Suñu xamee li ñu am lan la, ñu fonkaat ko. Te képp koo xam ne danaa génn daje kenn ne ko, mu ne la kuy sab sëriñ, nga ne ko Sëriñ Fallu moom Cheikh Sakkoor mooy sama sëriñ, daan la xoolaat bu baax. Lan la lay xoolaat? Day xoolaat ne xam ne am nga sëriñ bu mat sëriñ, am nga sëriñ boo xam ne ni sëriñ bu doy la, te sëriñ boo mat la, sëriñ bu matale la, te kenn ku ne bëgg nga mu doon sab sëriñ. Kon loolu ñun taalibe yi dañ koo xamaat. Te bis yi nga xam ne nii sëriñ bi da ko am, ñu fonk ko, te bu bis yi ñëwee ñu tey teew, ndax mënuñoo teew ci bis yu ñu ëppal doole yooyu. Mu mel ni bu fekkee ne Magal Tuubaa Linguère dafa jot, nii ñu mobilisé woo teew fii, ñu mobilisé waat teewaat ko, ndax kat jëwriñ ji loolu lay soññee fu mu toll, muy Cheikh Mor Talla, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool, moo rek ak magam yi ak rakam yi. Sëñ Aliou noonu la koy doxee. Sëñ Aliou yi nga xam ne nag tey moom la ñu tudde bis bii nga xam ne mooy bisub Cheikh Sakkoor, muy bisub cant, nañu gën a góorgóorluwaat bu baax ci diggante yooyu, mu am ay sew-sew yi ci nekk te ñu war koo xool te di ko jëfe. Te Serigne Touba kat dañoo waxoon ne waj al xulubana ala tawaddudi bila tanasuy wala tahasudi wala taqasuy wala tadaburi wala tabaxudi wala tanafuri.
Hatta nasiru muslimina xaasiin wal muminina muxlisina saalihin. Kon dafa mel ni kon su fekkee ne loolu raxas nañ suñu xol yi ba loolu génn ci suñuy xol, li ñu ciy toftalal mooy njub gu wér lañuy am. Te buñ ko amee danañ am ragal Yàlla gu wér, te loolu kat buñ ko amee ëllëg àjjana rek la ñuy jëme. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne dafa am bis muy wax ak saaba yi ne leen am na minbar yoo xam ne dañ koo tabax ci ron aras. Daan ne leen minbar yooyu de leer lañ ko liggéey. Daan ne ña ca kaw minbar ya seen yére yeen nooru leer la, wujuhum seen xarxaram yeen nooru leer la. Daan ne leen nag duñu ay sëyit, duñu ay yenent. Te ab sëyit kat ku dee ca xare nga xam ne l'islam moo lay xareloo, nga war a jot l'islam, soo ci dee kenn du la sang, kenn du la sang, kenn du la jullee. Noonu lañ lay sóorate àjjana nga jëm. Daan ne duñu ay yenent, ndax ab yonent kat suñ borom maam topp ko dara. Ñu daan ne ko fa xaaloo yaa Rasulullaay sif um la naa melalal ñu ñooñ ñooy ñan. Mu ne leen ñooñu de ñooy ñi nga xam ne ñooy dañuy dimbalante Yàlla tax, waaye ñuy siyaarante Yàlla tax, waaye ñu soppante Yàlla tax. Loolu it su ko defee kenn ku ci nekk bàyyi xel loolu, bàyyi suñu diggante ak loolu, kenn ku ci nekk di seet ne sëriñ bi li mu bëgg ci ñun mooy kenn ku ci nekk buy seeti moroomam mu koy seeti ngir Yàlla ak sëriñ bi, su koy dimbale mu di ko dimbale ngir Yàlla ak sëriñ bi. Dimbal nag ñu bari dañoo defee ne jël alal jox nit la, waaye déedéet. Ndimbal mën ngaa fekk nit ki nuur ci dara loo xam ne nii neexul Yàlla, neexul yonent bi, neexul Sëriñ Tuubaa, neexul maam Cheikh Ibrahima Fall, nga wax ko ne ko lii de du sa wàll, lii du sa cër, loola mu génn ca, kooko dimbale nga ko ndimbale loo xam ne boo ko joxoon ay milliards munoo ko jox. Ndimbal loolu mooy ndimbal li ëpp doole. Booy sopp nit ki da nga koy sopp rek te Yàlla tax. Booy sopp nit ki sopp ko ngir sëriñ bi. Sooy sopp nit ki sopp ko ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mooy li nga xam ne sëriñ bi dañu koy dénk fu ñu toll, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ñu ko. Daan na ñooñu de bu ëllëgee ñooy taxaw ca minbar yooyu ñu di leen seen, te duñu ay yonent, te duñu ay sëriñ. Kon foofu julli amu fa, woor amu fa, natt asaka amu fa, aj màkk amu fa. Bu ñu nax suñ bopp, Cheikh Ibra am na lu ñu tracé, wan ñu yoon wi, wan ñu ni ñuy jariñoo ci Sëriñ Tuubaa, waaye wan ñu ni ñuy jariñoo ëllëg, nan la ñuy demee àjjana. Cheikh Ibra wan nañu ko. Kon loolu nañ ciy dox te di ci dem, mooy doon ab taalibe, te lépp loo am jox ko sab sëriñ. Saa su la sab sëriñ soxlaa nga bàyyi la nga nekkoon lépp.